Xoolal xasiida gii nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, te mooy Tuhfatul Mutadarrihina fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin, nga xam ne muhyi la, muhyi la, 58 bayit la ak juróom-ñett, 58, moo tolloog turu Yàlla woowu di muhyi. Moo tax Tuhfa dafay dundal. Wax nañ ne waliw bu ñu dégaraate, waliw boo xam dafa def dara ba tax ñu dégaraate ko, bu jàngoon xasiida gi, ginnaaw ba mu defee lu tax ñu dégaraate ko, bañ dégaraate ko, bu jàngee xasiida gii di Tuhfatul Mutadarrihin, waxuma la sun borom delloo ko place ba mu nekkoon, waaye da koy delloo place ba mu nekkoon ba noppi yéege ko. 70 waliyu yuñ dégaraate, buñ jàppoon loxo kenn ci ñoom jàng xasiida Tuhfatul Mutadarrihina, sun borom delluwaat leen ñoom ñëpp fañ nekkoon bañ kawe ko. Xasiida la goo xam ne nii képp koy jàngaloo ci fas da nga ko am incha allah, te borom moo ko wax. Wa hab liman bihi yunaaji maa yuróom. Sun borom na nga may képp koo xam ne mi ngi déyaale ak yow ci xasida gi, na nga ko may la muy sàkk. Am naa ci anecdote bu neex. Dama doon def conférence ca Mbàkke Bawol. Benn soxna laaj ma ne ma damaa dégg ñuy wax ne xasida ak Tuhfatu ku koy jàng da ngay yéex a samp kër. Ma ne ko li ñu la wax de contraire bi moo am, mooy ku koy jàng boo ci fasee am borom kër da nga ko am bu gaaw a gaaw. Ma ne ko digal naa la jàng ko juróom-ñaari yoon rek ñaan ci borom kër, diir bu gàtt nga am ko. Mu def ko ba une semaine ba laataa mat ñu may ko borom kër. Am na mbokkum taalibe mu ñu xam, ñu di ko wax sëñ Mamadou Ndiaye Hisnul Abraar, yaakaar naa am na ñu ko xam fi jataay bi. Moom itam nee na fan yii am na soxna su ñëwoon ci moom di ko wax ne ko ñaanal ma am borom kër, mu ne ko jàngal juróom-ñaari Tuhfa fas ko ci. Nee na moom itam ba mu ko jàngee moom laata une semaine am na borom kër. Li ma bëgg a wax rek mooy secret mu yi, maanaam secret dund dafa nekk ci biir xasida gi. Xasida gi dafay dundal. Sayxunal Xasaali la zaala sarridwaani xindal waali. Nee na sunu sëriñ Imaamul Xasaali wax na ne ku bëgg a am fajug aajo fii ak ëllëg na def tawasul ci tur yi nga xam ne ñoom ñooy ñi gën ci mbindéef yi. Fa man yurid nayla xadaa il haaji xunaaw fii xaddin bil istidraaji fal yatawal bi asaami man jara taflihum xalaa siwaahum fil wara. Daal di nag ñooñ ñooy ulul xasmi yi, ñi njëkk ci saxaaba yi, digal yonente yi, ñañ ci wooy ulul xasmi minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Iisa ibna Maryama, ñii ñooy ulul xasmi yi. Sun borom naan fasbir kama sabara ulul xasmi mina rusuli. Juróom ñii ñooy ñi gën ci yonente yi, ku def tawasul ñoom sun borom nangu li nga ñaan. Moo tax juróom ñooñu sëñ bi tàmbale ci Tuhfa. Wa kun bi Musa wa bi jaay Isa waa xëy ne dunya uxra Musa wa Muhammadin rasulillahi ali xëyri sawaat lay suma alihim lépp imaana. Ñooñu jeex mooy juróom yooyu. Mu teg ci nag fukki ñi nga xam ne mooy alxasratul mubassara bil janna. Mu jeex, mu teg ci arrasixuna fil xulumi, ñi amoon xam-xam ci saxaaba yi nga xam ne ñeent lañ. Xamul rasul ci la bokk, muy Abbas, moo tax nga dégg mu di ko tudd ci biir. Ginnaaw ba mu tuddee nag Ababakar, Omar, Ousmane, Aliyu, Talhat ak Subayru, mooy fukki ñooñu nga xam ne ñoom lañ bégale ci àjjana. Mu soog a indiwaat turu saxaaba yi nga xam ne ñooy azzahiduuna, way dëddu ya, te juróom-ñett lañ. Mu soog a indi fuqaraa saxaaba yi ak jàmbaar yi, soog a indi nag fuqaraa yi nga xam ne ñooy Maalik ak ñooñu, soog a indi soxna yonent bi, indi nag ay imatul huda, juróom-ñett lañ, ak fuqahaa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci saxaaba yi. Soog a indi malaayikatul muqarrabiina, def tawasul ci ñoom. Tur yii dañoo waxoon ne ku def tawasul ci ñoom loo ñaan mu nangu. Mu nekkoon fi aw wesar nag, sëñ bi ñëw woyaat ko. Bokk na ci ngëneelu xasida yi mbooleem li wali wi dawoon di ko wuti ak boroom xam-xam yi, loola dafa daw wut ci xasida yi. Nee na sama bind sax man sëñ Tuubaa, sama xasida yi dañoo sun borom da ko tamponné ci jëfi waa ahlu badrin, te yonent bi nag waxoon na ne waa ahlu badrin mënutuñoo def lu leen lor. Kon loolu doy na ci wàll boobu. Xoolal malaaka yi gàddu aras, nga xam ne Sëñ Tuubaa nee ne amal lasiina yaxmiluuna xarsa fa xadduhum maawun wa xiital barsa.
Ba lim seen tur ne wax ne ñoom ñooñu ku mokkal seen tur bala ngaa dee da nga gis sa place ci diggu àjjana. Sëñ Tuubaa nee na malaaka yooyu gàddu aras ñoom sama xasida day yëngal seen xol te dañuy mokkal sama xasida yi. Te diggante xaras ak kursi yu 70 géej yu leer dox na fi ak 70 géej yu lëndëm dox na fi. Nga xam ne malaaka yi gàddu kursi yu buñ gisoon malaaka yi gàddu aras dañuy seey ngir malaaka yi gàddu aras leer seen leer dafa ëpp leer ak ñooñu. Haajat xasaayidi xulubul amala wa hiya busurun lil kamala. Waa malaaka yooyu gàddu aras sama xasiid yi daf leen di yëngal. Gis nga sax busraana jam sosunaa sëñ bi def ko reprise jam sosunaa busraana nee na ñaari xasiid yooyu waa xamul xas dañoo njëkkante ngir di ko mokkal. Kon ci gàttal rek loolu lañ doon wax ci tuxfatu, loolu lañ doon wax ci xasaayid yi. Dafa mel ne waxtu yi ñett nañu te bëgguñoo jéggi lañ ñu joxoon ci waxtu, waaye daal ñu xam ne xasiid yi jar naa fonk, jar naa wormaal, jar naa peeg.